Mu defal ñu ko, daal di nangul ñëpp seen tabaski, def jàmm ci réew mi, def dal ci réew mi, def taysiir ak xéewal ci réew mi, ñun ñëpp ñu bokk ko. Yal na Yàlla def suñuy njaboot ñu doon njabootu jullit, njaboot gu barkeel. Lii nga xam ne moom moo ñu dajale fii tey di julli iid gi, dafa am solo ci kenn ku nekk ci ñun, ci jullit yi, waaye surtout njàngale bi ñu ci mën a jàpp mooy ndigal. Te ñu bari jàpp nañu ne réew mi tumranke na ci jëfe ndigal, waaye ñu bàyyi xel ne nit ñu baax ñi, kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo doon joxe ndigal ba tey seeni taxandeer ñu ngi fi, te it lañu ñu digal yoon woowule biir nañu ñun ne ngëneel rek la mën a doon ci ñun ñëpp. Kon dañuy ziyaar tàmbalee ko ci xalif général des Mourides, Cheikh Mountakha. Cheikh Mountakha, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, xalif général di Tidiane, xalif général des Layènes, Cheikh Mahi Medina Baye, di ñaanal waa Ndiassane, waa Thiénaba, ñëpp ci nekk ñu ngi lay tàllal suñu loxo di ñaan nga yokk ñaan ci réew mi, dal, yokk jàmm ci réew mi, parce que ci jàmm ci la lépp. Kon bu ma delloo rek ci li nga xam ne moom mooy solos bis bi, damay wax rek encore une fois ne ñu ngi ci toroxlu ci suñu borom, di ñaan ci kattanu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu xéewal, mais surtout jafe-jafe yi nga xam ne gis nañu ko ci réew mi, mu jëm ci wàllu fitna gi fi am. Fitna googu suñu borom dong moo ko mën a dalal, te incha allahu rabbi biir nañu ne ñaan yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi koy def ci réew mi dana am ab njeexital ci li ñuy yóotu, mooy dal ak jàmm. Waaye nag loolu bu ñu fàtte ne ci loosu kenn dong la wéeru, mooy ki ñu fal muy njiitu réew mi, muy président Macky Sall. C'est dommage que nag tey Sénégal yëpp d'accord nañu, sénégalais yi ñun ñëpp d'accord nañu ci ne réputation Sénégal, maanaam li doonoon taarixu Sénégal, tey yàq nañu ko. Yàq bi mooy Sénégal dafa mus a nekk dëkku stabilité, dëkku dal, dëkku jàmm. Tey jii mu biir Sénégal yëpp ne ba ci bitim réew, gis nga fi may wax ak yow nii, ay télévision étrangère ñu ngi nii. Li leen samp ci réew mi du lenn lu mooy nërmeel goo xam ne jàpp nañ ne Sénégal nërmeelu na ko ci stabilité gi ñu fi gisoon. Réputation Sénégal boobu ñu yàq nag, ki ko war a defar ay fukki fukki at ci kanam, chantier la boo xam ne du baax. Gis nga nit boo nekkee ci sa société wala leneen, sa société bu amee problème mu réputation mën nga ko defaraat, soo amee problème mu réputation ci koom-koom mën nga ko defaraat, mais réputation réew bu xasee ba yàqu, ay ati ati at ci kanam nga koy defaraat. Et loolu dara waralu ko lu mooy fitna gi ñu fi nemme ko fan yi, te fitna googu dara waralu ko lu mooy lii nga xam ne, s'il vous plaît, dara waralul réputation boobu ñu yàqu lu mooy président boo xam ne dafay jaay doole, di jaay fitna, yegg ba ci maatay. Damay joxe rek benn exemple léegi ci biir waxtaan wi, yaa ngi ko dégg ñu koy fàttali. Cheikhul Khadim dañu ko def lu nekk, tubaab bi daf ko def lu nekk, Diggante 1895 ba 1927, boo calculer 32 ans la wala lu ko romb, lu ne ñu teg ko ko, waaye nga gis ne kàddoom yëpp daf ko wéer ci njëggal. Kon ni la suñu borom def ba nga toll ko ci wàllug dayo, noonu nga war a muñee li la néew di doole yi di def. Xoolal fan yi pour wan la ne Macky Sall ci defante la nekk. Am na mbër moo xam ne dañu ko àtte, mbër ñu àtte ko mu def na ko sudul noonu, ñu daan ko 2 at, 2 at ak lu topp, mu tëdd 3 weer wala lu ko matul. Ci grâce yii ñuy def ñu boole ko ci. Nit wax xalaatam ci doxalinu réew mi, nit wax xalaatam li mu gisee ci réew mi, ñu bàyyi ko ci kaso bi lu ëpp 5 at. Xanaa kon nga xam ne yoon amatul ci réew mi. La justice, elle est rendue au nom du peuple. Bu ñu demee ba justice boobu mu nekk justice boo xam ne tey ñëpp biir na leen ni justice à deux vitesses la. Bu ñu demee ba ci Sidi Lamine la mu doon wax, gor ñi ñooy nekk ci kaso yi, wëyu yi ak bandi yi ñooy nekk ci biti, ñoom la ñuy génne. Kon jot na ñun ñu xoolaat suñu bopp, jot na kenn ku nekk ci ñun defaraat taxawaayam, parce que nag justice boobu nga xam ne ñu ngi ko yaakaar ci réew mi dafa am lu am solo, parce que keno la, maanaam pilier la ci réew mi. Ñun ñëpp ku nekk sañ naa wax sa xalaat ci justice su réew mi. Ku nekk ci ñun sañ nga wax sa xalaat ci justice réew mi, parce que président de la République mooy la première institution, te ñun ñëpp dañ cee sañ a wax suñu xalaat. Waaw, léegi lu nit mën a xalaatee la mu xalaat ci justice wax ko, ñu jël ko nëbbu ko jant bi, yegg ci daanaka jaay ko doole. Mooy li may wax léegi ci prisonnier politique yi. Yërmande gi nga xam ne ki fi nekk moom la war a doxal, doxalu ko. Dafa yegg ci jaay doole, dafa yegg ci wane boppam ci ni mu war a jëflante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo àndul ak moom xalaat. Et ça, c'est dangereux pour un pays. Di fàttali rek ne li nga xam ne moom mooy interpellation bi ñuy def également, dañu koy jëmee ci les intellectuels de ce pays, parce que kenn ku nekk ku toog ci sa roq te naan damay xaar, dama neutre. Intellectuel du neutre, intellectuel day jël responsabilité. Un esprit libre mooy esprit boo xam ne day am sañ-sañu féete ak dëgg, féete ak indépendance. Fileeg nanguwuñu ñun suñu intellectuel yi féete ak li nga xam ne moom mooy dëgg, réew mi ci situation bii mu nekk du ci génn. Et ñu ngi leen ciy interpeller, parce que Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Kenn ku nekk ci ñun ku toog ci roxam te naan sama yoon nekku ci, moo xam kilifa diine nga, moo xam borom xam-xam nga, bu ëllëgee amaana leneen dana am ci réew mi loo xam ne doo ja doo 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 ci mucc. Kon kenn ku nekk ci ñun na bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy liy defar Sénégal. Liy defar Sénégal nag mënut weesu lu may dëgg. Cheikhul Khadim dafa bàyyi xel ci kaddu diine ji ñu nekk sax, muy l'islam bi ñuy bi suñu borom di jël alxuraan di ko jox yonent bi, jaare ko ci Jibril. Fu mu ko jaarale? Ci kaddu, ci kaddu yonent bi. Donc la ñu gëmee lii ñu nekk nii muy diine alxuraan. Kon bu ñu demee ba kilifa ci boppam amatul kaddu, kon kilifa googu erreur la sax ay nit di ko dar wala di ànd ak moom. Li ma bëgg a wax rek mooy tey nit ku baax mënta ànd ak Macky Sall. Nit ku baax laa wax, mënta ànd ak Macky Sall, parce que bu fekkee ne kilifa dafay wax li mu wax teggi ko, kooku kilifa gu ànd ak moom, yow sa wax dëgërul. Te li ñu jàngal ci diine mooy wax day tegu, wax day dëgër. Dama fàttali léegi ne la Cheikhul Khadim en 1886, bu ma juumul, ci combat ci guerre bi amoon ci diggante Lat Joor ak tubaab bi deqale ba Lat Joor ji dem, sëñ bi da koo ñaanal ne ko: "Toogal, bàyyil fi nga jëm, toogal ma ñaanal la nga am lu gën li say moroom am." Lan la ko Lat Joor wax? Dafa ne ko: "Tàggoo naa, suma kàddu jiitu na ma, waxtaan naa ak sumay nit ak sumay mbokk, mënatuma arrière." Ba Lat Joor yéeg ci fas bi dem, sëriñ bi dafa ne: "Képp ku bëgg gis gor guy dund, mu ngi nii." Alors que moom kaddu yooyu mu yëkkati woon, moom Lat Joor, fa mu doon dem xam na ne dee la fa doon fekk, parce que sëñ bi bu nee ka gor mu ngi nii di dem, mooy ne xam na ne kii bu demee du dellu si. Kon ñu jàpp ne kaddu dafa am solo ci doomu aadama. Ñàkk war ma kaddu googu, ñàkk téye kaddu googu tey moo ñu indi ci situation bii ñu nekk. Am président buy dal ci kaw ay nit.
Am président bu nanguwul sàmmonte kàddoom, am président boo xam ne jafe-jafe yi réew mi yitteelu ko. Tey ku nekk bir na leen ne yéen ñi taxaw, ku ci nekk li mu tabaskee ren metti na lool boo ko natteeg la nga daan tabaskee. Alors loolu ci ndoddu kenn dong la reposer, muy le président de la République.
Leneen liñ ci sofaat mooy ku ci mel ne son excellence président kii Ousmane Sonko. Ñu gis la xew këram ba ñenn ñi njort naan tabaski naag tabaski jiwut ba dara leeru ci ñu ngi ko baaree, xañ ko lu ci bari ci xam ne ay droit am na.
Justement, président, nga yóbbaale question bi également, c'est une première, le président Macky Sall julleewul fii pour une première. Est-ce que am nga si commentaire wala?
Mais amul commentaire. Yéen ñii lay daw rek pour ngeen bañ ko poser question ci troisième mandat. Yéen ñii rek lay daw, journaliste yi la Macky Sall di daw. Nee naa leen, je l'ai dit et je le redis, Macky Sall nit la koo xam ne ay kàddoom jarul dóor sa doom, et c'est ça la réalité. Du ma wax danaa wax, du ma ni wii, du ma ne non. Ba si yàgg mu ne bu ñu tabaskee ba noppi danaa leen wax li ma xalaat. Yow mii booy jàkkaarloog sa soxna, dindil Macky Sall rek, teg fa góor gu war a takk ñaareel soxlaam, soxnaam ne ko da ngay takk soxnaam, doo takk soxna. Waaw, bu nee ko bu ñu weesoo tabaski laa lay wax sama xalaat ci loolu, mooy yàq na tabaski ndaw si. Et foofu lañ toll, parce que xam na ne li muy wax nit ñi d'accorduñ ci. Bu ngeen dégloo, dafa ne je l'expliquerai et je l'assumerai. Li ngay assumer mooy lu nit ñi d'accordul. Kon xaayaan ku dégg séeréer, ñun kay ñoo bëgg wax ju ñu summi rek. Waaye moom wax nañu li mu nar a def.
Leneen lan nemmeeku ci buntu kër Ousmane Sonko ci lu gàtt rek, xam naa ne.
Mais li xew buntu kër Ousmane Sonko, ñëpp mettitlu nañu ko. Tey jii ñun ñëpp julli nañu, mais moom mënul julli ji. Ña nekk ci koñam am nañu ay jafe-jafe, waa këram am nañu ay jafe-jafe, parce que tout simplement benn nit moo jël décision ne tey jii dana teg lu metti benn doomu aadama boo xam ne àndul ak moom xalaat. Sama waxu démb nag mooy suma waxi tey. Nërmeel Ousmane Sonko, fexeel Bougane, du tax lii sénégalais yi nekk ñu jóg ci. Macky Sall bu yóbbu woon saaku ceeb 1000 francs, sénégalais yi pare nañ ci moom, parce que jikko yi mu yàq moo ëpp la mu leen war a mën a defar. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Est-ce qu'on peut le dire rapidement en français, s'il vous plaît? Rapidement en français.
Eh, grand, jox ma sa micro. Jox ma sa micro.
Alors mi ngi noonu.
Jaajëf Fane.
Waaw, mais def leen.